Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd, di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amadu Rabbi al-azim, hamdan
Mbokk yi nuy topp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Yéen a ngi nuy topp ci li ñu dooroon ak yéen ba ci fukkeelu pàcc bi ak benn, muy 11e épisode ci thèse professeur Rawane Mbaye bi mu tuddee l'islam au Sénégal, te bindoon ko ci atum 1975. La mu ci bind ci sëriñ bi nag, la ca dëng, moom laa ànd ak mbokkum taalibe Sidna Omar Ba bind ab téere ngir jubbanti li professeur Rawane Mbaye bind ci sëñ bi te muy lu dëng. Ñu àndoon ci ak yéen ca pàcc bu njëkk ba, muy premier épisode bi, ba ñoo ngi door fukkeelu pàcc bi ak ñaar, muy 12e épisode bi. Fukkeelu correction bi ak juróom-benn nag, muy correction numéro 16, professeur Rawane Mbaye dafa bind ca xëtu 436, page 436, ca thèse ba, wax ni 23 fan ci weeru juin 1903, sëriñ bi jaar na ci dex gi, jël gaal ngir gaal gi yóbbu ko Dagana. Nee na Fara Biram Lo, muy Maa Abdou Lo mi nga xamante ni bii moo ko daroon ba ñuy bàyyi ko Njaareem, war a ñëw Tiwaawan ngir jël fa saxaar ñëw Ndar. Nee na Fara Biram Lo, muy Maa Abdou Lo, moo ko escorté, maanaam moo ko dar. Soo demee ca xët wa, ca suufu xët wa, muy li ñuy wax note de bas page, dafa wax ni Cheikhouna di taalibeeb Cheikh Sidiya mi waroon a ànd ak sëñ bi, accompagner sëriñ bi ba ci sëriñu naar boobu di Cheikh Sidiya, nee na Gaal googu doon yóbbu sëriñ bi, Seexuna jëlu ko. Maanaam xaj na nee na am na lu mu doon def ba gaal gi yóbbu sëñ bi déqi, bàyyi fa Seexuna. Mu ni nag gouverneur jël na dogal ngir li ñuy wax résidence obligatoire, mooy maanaam dëkk ci barab boo xamante ni doo ko sañ a jóge, doo ko sañ a bañ. Gouverneur jël na ab dogal ngir rakki Serigne Touba yi, muy Cheikh Ibra Fati di borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta, ñoom ñaar jël nañu leen def leen résidence obligatoire ca Jolof. Nee na sëriñ bi dugal nañ ko gaal mu jaar ci dex gi jëm Dagana, waaye gaal ga Cheikhu naa ndawul Cheikh Sidiya bi tubaab di wax tardé, dafa tardé ba jëlul gaal ga. Nee na gouverneur jël na ab dogal. Nit ki boo koy def résidence obligatoire da nga koy jàpp. Kon nee na jàpp nañu ñaari rakki sëriñ bi, muy borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta, yóbbu leen Jolof, dël leen fa dëkk koo xamante ni duñ ko sañ a bañ, muy résidence obligatoire. Nee na nag yoon wi nga xamante ni sëriñ bi ci la nekk jëm gànnaar, nee na ñooy ndax il serait la jëfandikoo, ce serait la jëfandikoo. Nee na ñooy ci yoonu gànnaar woowu ci la Cheikh Ahmadou Bamba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooy bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Serigne Touba, mooy doon ndoortel lu yees ci dundu sëriñ bi. Ndax moom rawaan mooy bind de, nee na moom rawaan dafa bind ni nee na ñooy wax nañu ni ci yoonu gànnaar wi ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñu sëriñ bi. Mu ni nag nee nañu bi loolu amee nag la am lu yees ci dunduk sëriñ bi, maanaam ab étape. Ndax wax nañu ni keroog la sëriñ bi noppee doon taalibe kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko bindee nag ca suufu xët wa, muy note de bas page numéro 3, nee na sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko bind ci téere bu muy wax Irwaanu Nadim, nekk ca IFAN, ca xëtu 123 ak la ca topp. Loolu moom la wax, moom la bind moom Rawaan Mbay ca tees ba ca xëtu maanaam page 436.
Lii mooy leeral bi nu indi ci loolu mu wax. Dañ ko xamal ni ko yow de ci sa xalima gii, yow Rawaan Mbay, ci la nu jànge ni pour la première fois, ci lu njëkk, que maanaam noo ngi koy xamee ci yow wala noo ngi ko déggee ci yow, ndax ci moom lañ ko liire, que Ma Abdoulo moo àndoon ak sëriñ bi, maanaam moo doon yóbbu sëriñ bi ba Mauritanie. Ñu ne ko ñun day delluwaay yu wër yi nga xamante ni moom la ñu am mooy ki ànd ak sëriñ bi te am taxawaay bu mu taxaw ci escorte bi nga xamante ni bii dar nañu ko sëñ bi escorté ko ànd ak moom, maanaam Daarul Manaan. Muy Ma Abdoulo moom day lañ ko doon jëfloo ci sëriñ bi ma nga jeexee ci bi mu àndee ak sëriñ bi ba egsi Ndar ci gouverneur. Cheikhouna moom mu nga xamante ni wax nga ni taalibe Cheikh Sidiya la, te Cheikh Sidiya yónni woon ko, te nga wax ni gaal gi yóbbu sëriñ bi Dagana te bàyyi ko Ndar da koo tardé ba dugg ca. Loolu nga wax de moom juyoo na lool ak li nga xamante ni gouverneur Merlin moom la bind. Yow nee nga Ma Abdoulo moo ànd ak sëñ bi ci bato bi ko yóbbu Dagana ngir mu dem Mauritanie. Cheikhouna mi nga xamante ni moom la Cheikh Sidiya yónni woon te commandant Tivaouane wax ni daje na ak ñoom ngaay ba jox leen ay fos, jël ak fetal jox ko Ma Abdoulo ngir mu gànnaayoo ko. Bi sëñ bi génn itam Daarul Manaan ñoo ànd ba Njaareem, ànd ba Tiwaawan, jël fa saxaar ba ñëw Ndar. Nee nga bato bi yóbbu sëñ bi Dagana, Cheikhouna dafa tardé ba jëlu ko. Loolu nga wax day li tubaab de contraire bi wuute na lool ak li gouverneur Merlin bind ci leetar boo xamante ni bii def na ko ci rapport bi mu doon yónnee le ministre des colonies di kilifaam nga nekk France. Te Rawaan wax ni ab delluwaayam mooy Irwaawu Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, te mu def ko ci suufu maanaam li tubaab di wax note de bas page. Lan la gouverneur bind moom? Lettre bi mu bind te dugal ko ci rapport bi mu doon yónnee le ministre des colonies, dafa wax ni maanaam gouverneur Merlin moom bi yoon mooy weddi li Rawaan Mbay wax, ndax moom ca rapport bi dafa wax ni Cheikhouna mi nga xamante ni Rawaan bind na ni duggul ca gaal ga, da koo tardé. Lettre bi mu bind Cheikh Sidiya moom gouverneur nee na ko lettre bi Cheikhouna laa koy jox. Muy leetar boo xamante ni ca la doon waxee Cheikh Sidiya ni ko dama lay dénk sa taalibe bi di Cheikh Ahmadou Bamba, waaye na nga fexe ba bu mu rëcc. Leetar bi nag envoyé spécial bii di Cheikhouna moom laa koy jox. Moom Cheikhouna moomu nag di ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba pour ñëw ci yow Cheikh Sidiya. Am na lool binduma ko ci leetar bi, waaye bu ñëwee moom Cheikhouna moom moo la koy jottali ci kàddu boppam. Ndax man gouverneur kat Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee Ndar le 14, teg nañ ca ñetti fan, le 17 juin, muy 17 fan ci weeru juin 1903, dalal naa Cheikh Ahmadou Bamba ci sama dal, muy sama bureau. Audience boobu muy dalal gi ma ko dalal nag, ci laa ko xamal moom Cheikh Ahmadou Bamba ni ko dama lay yóbbu Mauritanie. Kon laaj bi mooy doon ndaw lu Cheikh Sidiya yabal mu ñëw Daarul Manaan ànd ak sëñ bi Daarul Manaan ba Ndar, di ndaw lu géeju, ndaw lu important, war a yóbbu leetaru gouverneur ci Cheikh Sidiya. Nan lay war a mën a def ba gaal gi yóbbu sëriñ bi bàyyi ko Ndar? Ndax moo ni gaal ga dem na yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba ak Fara Biram Lo, muy Ma Abdou Lo mi ko doon escorté, waaye Cheikhouna gaal gi bàyyi na ko fi demul. Te li mu wax ni gaal gi dafa dem bàyyi fi Cheikhouna ak ni Ma Abdou Lo moo accompagné sëriñ bi, indiwul benn delluwaay, indiwul benn référence, indiwul benn cëslaay. Noonu yi daal la ko bindee, mel ni da koo neex rek, xalaatu boppam la. Waaye li mu wax ni Cheikhouna dafa tardé bato bi ak li gouverneur bind Cheikh Sidiya ba xamal ko ni ko leetar bi ma la bind Cheikhouna koy indi, li ci des dana la ko yeggee ci làmmiñu boppam. Ñaari wiir yooyu wuute na lool. Ndax dañuy jàpp li rawaan wax wala li nga xamante ni bii moom la gouverneur mi jël sëriñ bi ngir yónnee ko Cheikh Sidiya wax? Ñaari wax yooyu ban lañu ci jàpp? Xanaa boobu gouverneur, ndax gouverneur moom lañu yor leetar boobu mu bind ak rapport bi mu bind le gouverneur, le ministre des colonies, ngir di ko wax tolluwaayu mbirum sëñ bi. Bi mu ñëwee Ndar le 17 juin, ci la ko xamal ni ko dañ lay yóbbu Mauritanie, bind leetar jox ko Cheikhouna. Ca biir leetar bi wax ci Cheikh Sidiya ni ko Cheikhouna bu ñëwee li ci des moo la koy yeggee ci làmmiñu boppam. Mu ni nag maanaam ci tontu bi bi nu koy tontu ci la nu nekk ba tey. Nu ñëw ci li mu wax ni borom Daaru Muuti ak maam Cheikh Anta dañu leen a def résidence obligatoire Jolof. Loolu day ay yëf yu bari Da ko mën a weddi. Ki mu njëkk a wax, ñaar ñi mu wax ni dañ leen a jël, maanaam dañ leen a jàpp yóbbu leen Jolof, def leen fa, dëkkaloo leen fa dëkk buñ du sañ a bañ, nga xam ni duñ fa jóg, muy résidence obligatoire. Ku njëkk ki mu wax muy borom Daarul Muxti, ñee na sëñ baa ngay dem Gànnaar, jàpp nañ borom daaru yóbbu ko Jolof. Moom borom Daarul Muxti day, bi sëñ bi demee Gànnaar, moo ko fa fekk, sancal ko fa ay dëkkuwaay, defal ko fa ay xayma. Ba muy dem Gànnaar, moom borom Daaru Muxti mi ngi àndoon ak sëriñ Masamba di rakki sëñ bi. Ba mu sancalee sëriñ bi ba noppi, sëriñ Masamba la fa bàyyi, dellusiwaat Daarul Manaan. Loolu sëñ Moussa Ka leeral na ko ci marché borom Daaru Muxti. Gannaaw ba nga xamante ni dellusi na Daarul Manaan, mu am xew-xew yu tiis yu fa xew. Loolu moo doon lan? Mooy ruural goo xamante ni ay sàmm ruural nañ ko borom Daaru Muxti ci daaraam ja nekkoon Fetto. Ruural ko ba noppi faat ñaari taalibeem, muy ku ñuy wax sëriñ Aliou Guèye ak sëriñ Malick Cissé. Ba ñu jëlee nag yi dugal ko ci tool yi, dongo yi jóg, ca la sàmm ya faat sëriñ Aliou Guèye ak sëriñ Malick Cissé. Loolu taxoon na tooñ gu réy googu ñu tooñ borom Daarul Muxti ba noppi kalaame ko, wax ni jëwriñ yi borom daaru yi ñoo tooñ, ba jàpp jëwriñ ya muy sëñ Abibu Balla Gajaga, ñoom tëj leen kees. Moom borom Daaru Muxti def na ay bayit ngir taalibeem yooyu ñu faat, ndax moom li mu bind gannaaw xasida ga mu defoon bi ko sëñ bi yebale ci sëñ Mor Buraama Jaxate, ak tawat ju mu tawatoon doon tawasul ci sunu borom, bayit yi mu def jëmale ko ci dongam yooyu ñu faat. Ñett yooyu danañ gisagun ci lu borom Daaru Muxti bind luy nuroo ko xasida, te moo na moom day moo jàngal ñi fi raw, waaye musta bëgg a yëkkati dara ci wetu Serigne Touba, ba tax na taalifut benn genn xasida. Kon yi jamono yii di xew, bi jamono ji lii di xew, borom Daaru Muxti mi ngi woon Daarul Manaan. Kon bu nu waxee ni borom Daaru Muxti dañ koo jàpp def ko résidence surveillée, muy dëkk gum dul sañ a bañ ca Jolof, loolu day dananu jaaxal lool. Dananu dellu si ci tontu li, ndax fii ma toll dafa tolloog, dafa taseeg civil yi ñu joxoon mat, waaye ci fukkeelu pàcc bi ak ñett, muy 13e épisode bi, danaa dellu siwaat ci borom daaru mii mu wax ni moom maam Cheikh Anta ña nga leen dëkkaloo dëkk gu ñul sañ a bañ ca Jolof. Dinaa yeggale li jëm ci borom Daaru Muxti, doog a ñëw ci maam Cheikh Anta. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñett.
Ki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kathiran la